Nu solo nga koy déggee. Topp leen Yàlla, topp yonent bi ak borom mbir yi tukkee ci yéen. Yow nooy waxee ne du nit? Borom mbir yi tukkee ci yéen, topp nga Yàlla, topp yonent bi. Baatu yonent lañ dàq, dàq baatu saxaaba. Moo tax ñu ne leen borom mbir yi tukkee ci yéen. Borom mbir yi mooy ulamaa yi, wasul anbiya, borom mbir yi, borom xam-xam yi doon yonent yi, moom laay wax. La ca kanam moo tax ne nit laay wax. Mu ne su ngeen gisee ci ñoom ñu def ixtilaaf, ñu uute, suñ uutee, ñooñu tukkee ci yéen, suñ uutee, farji'u ilallah wa rusulihi in kuntum tu'minuna billah saalika xayrun ahsanu tawilan. Alquran ne su fekkee uute nañ, gis ngeen ñu uute, kon nit la wax. Waaye moo tax bi waa ji waxee, ma ne ko nit la. Yaa doon wax njub ak nangam, léegi Yàlla nit la wax carrément, waxul malaaka yi xuloo. Suñ gisee ñu uute, ñooñu nga xam ne wax nañ leen topp leen yonent bi, topp yonent, topp leen Yàlla, topp yonent bi, topp borom mbir yi tukkee ci yéen. Su ngeen gisee nag ñu uute, na ngeen dellu nag ci Yàlla ak yonent bi. Mu ne loolu moo gën ci yéen ngeen di yaatal de, maanaam ngeen di yaatal mer ma. Moo gën ci yéen ngeen di yaatal mer mi de. Gannaaw nag gëm ngeen Yàlla. Wax bu leeree nii, foofu it jàjj naa leen fi, erreur lañ fi am. Dellu leen ci Yàlla ak yonent bi. Loolu la wax. Yow nga ne kon Alquran ak hadis dama koy jàpp de ko liir nii rek. Déet, dellu leen, uute lañ wax, atte moo fi des. Lan mooy atte Alquran? Ñooña uute, da ngay ñëw ci Alquran, ñëw ci hadis. Soo gisee koo xam ne li muy wax hadis a ko wax, Alquran a ko wax, da ngay jàpp kooku d'office. Loolu moo tax mu ne na ngeen dellu ci Alquran ak hadis. Ne léegi nag yéen jàng ngeen, xam ngeen, lu seen xam-xam yaatu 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 nag, indi leen aaya bu ko dindi wala hadis bu ko dindi. Nit la, nit carrément la, Yàlla ko wax. Xam nga li waa ji wax, moo tax lay rek am njëriñ, maanaam dégg rek am njëriñ. Mu ne wasila Yàllaa ko santaane. Ki nga topp ne wasila la, déglu leen de, ki nga topp ne wasila la, moom sax Yàlla daf ko digal mu uti wasila. Déglu la waa ji wax, jàngkat bi déggal la muy wax te amul maarif. Waaye léegi nag yow su fekkee amoo lay mu yeey la. Mu ne ki la wax ne sa wasila la, Yàlla daf koo digal mu uti wasila. Waaw, yow mi mbokk mi, ki ñu wax lii, looy layati léegi? Maa ngi leen di jox lay ci darajay borom daara. Tontuwaat ko ci Alquran. Yàlla moo wax ne bindu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Du Yàlla ko wax? Kan moo la mën a tegtal jaamu te mu bokk ci ñu wax ne binduñ la lu dul nga jaamu ji? Kan moo la mën a tegtal jaamu? Ba bale lay tontu de, daf ne wasila la. Moom dañ koo tegtal mu uuti wasila, du loolu la wax? Fale it Yàlla dafa wax ne bindu nit ak jinne lu ñu jaamu ko. Léegi nag comme moom dañ koo tegtal jaamu, nan la mën a tegtalee jaamu? Ma ne leen hee, Yàllaa tegtal ñépp jaamu, waaye dafay am ku jiitu xam jaamu, dellu siyaat nekk suñu wasila ci xamal ñu ñu ñuy jaamoo. Yàllaa tegtal wasila, tegtal ko ñépp, waaye dafay am koo xam ne Yàlla daf koy walbatiku tegtal ko wasila, mu jaar ci yonent bi wala saaba yi wala taabi'oona yi wala ulamaa yi, mu xam loola nag ngeen jaar ci moom, mu door a nekk seen wasila. Fan yëpp maag maamu ñoo nekk ak ñoom, waaye yëg naa ne ñoom ñépp gag na gag laa wax, gag gag def nañ ko. Parce que kat mbir mi dafa am fuñ ko teg, te fuñ ko teg la ma ca gën a neex, gën a nangu nañu suñ waxee Alquran danañ ko nangu. Wax bi jeex na, ko nangu na. Ñu ne baatu aqiqa, aqiqa, aqiqa lan ñuy laaj.
Amul aslu ci lislaam. Bi ma jëlee parole nuyu leen, ma ne leen yéen dafa mel déggu leen arab. Aqiqa mooy dëgg. Xanaa déggu leen li yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla waxoon. Daf ko ne dëgg ñëw na, neen dem na, te dema neen day dema dem rek. Loo aaya boobu jàngu leen ko ci alxuraan. Mu ne jàng nañ ko ci alxuraan. Ma ne ko nu Yàlla indee mbir ci alxuraan ñu dàq ko? Te dégg googu aslu ba li tax ñu tuddee ko aqiqa aslu ba, ma ne booba julli amul, xoor amul, indi mi asaka amul. Alastu bi rabbikum qaalu bala mooy aslu ba. Ndax ne ko ba seen borom aaka ñu ne ma laalal ñu aqiqa, yëkkatil aqiqa comme kaas bi. Ma ne leen aqiqa mooy Yàlla. Dëgg dëgg comme doon ko dul Yàlla. Xaqu wala dëgg mooy Yàlla. Ma ne leen ma laalal leen ko, ma ne ko dëgg mooy Yàlla. Ku indi nag, ku ko indi nag da ngay indi aaya te lu ko dindi. Xaq, ma ne ko xaq wala dëgg mooy Yàlla. Léegi nag ku am loo ko dindee indil aaya. Képp ku indil aaya da ngay noppi, amoo la yam. Dëgg mooy Yàlla. Dañ xamoon dëgg nag ci ruux bi ñuy ñëwaat, ñu wàcc ci àdduna gii, Yàlla ni ñu nañ ko fàttaliku. Lii rek lañ war a topp pour xam loolu. Ñaari aaya yi daanaka am na ñaari fan ci ñaari aaya. Mu ne ma xanaa ñaari aaya yi nga, ma ne ko ñaari aaya ñoo atte mbir mi. Moo tax ñaari aaya ñoo atte mbir mi. Ñaari aaya yëkk atte mbir amul. Kon nag lii la te ñun seexal ci yoonu murit, sharia bañu ko, nangu na ko, feeñ na ci soxna Aysa. Te ñun ci yoonu murit ci jamono bii ñu toll nii lenn lañ waroon a xeex. Murit laa, duma julli, duma woor, duma génne asaka. Te yow aqiqa amoo ko, julli woo, xooroo, génn mbay mi asaka. Loolu mooy bàyyi sharia. Loolu mooy génn sharia de. Amoo aqiqa, julli woo, wooroo, génn mbay mi asaka. Yéen tamit kay su fekkee am na ñu ñuy xeex, lii lañ waroon xeex, nii nag lañ koy xeexee. Serigne Touba la mu àndee woon ak Ibra Fall démb, ñun xamuñ ko. Tey képp koo xam ne dangaa ànd ak ñun sharia bi Serigne Touba nekkoon ba julli ci géej gi, ku mu ñëw fekk ñu ci, ku ñu ci mën a fekk nag bul tuddooti yoonu murit. Loolu lañ la waroon wax. Loolu mooy wax. Loolu nag mooy wax. Waaye damay jël njëbal ak damay def li, loolu du dara ci bëtu sharia. Bëtu sharia dëgg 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 mooy ku toog julli wut oorut te xamul Yàlla. Loolu lañ war a xeex ci yoon wi mu jeex ci. Te amul benn yoon nag bu mu am, yoon wi rek moom la am. Lu tax mu am ci yoon wi? Serigne Touba fayewut julli, fayewut koor, fayewut génn may mi asaka bu julli ci géej gi. Su àndee ak Ibra Fall, Ibra Fall def ko ci kanamam, waxul dara. Lañ xam ñoom ñaar ñoo ko xam. Su ñëwee fii ci àdduna bii nag, ñu dem bañ xam ne lañ xamoon ñun mënuñ faa joti, te ku nekk d'accord na ku wax ci ñoom ne mënuñ joti fa Sëñ Tuubaa joti woon. Xam nga li des fi ñu toll nii, ñu ne gannaaw mënuñ joti fa Sëñ Tuubaa Ibra Fall joti woon nag, léegi julli gi ñu jot ci Sëñ Tuubaa nañ ko def. Ku ko mënut nag génn nga sharia, dañ lay dàq nga dem. Yoonu murit tey ku ko xeeb wala nga wax ci dara, lenn rek ñàkk a julli, ñàkk a woor, ni damay liggéey jox sëriñ bi, su ma liggéey jox sëriñ bi ci loolu mooy julli naa, mooy woor naa. Loolu dong mooy coow li. Kale nag ñoom ñaar ñoo ànd, lañu àndee ñoom xam nañ ko ñoom ñaar. Waaye gannaaw nag daraja bi d'accord nañ ni ñu bari ci ñun mënoo jot Sëñ Tuubaa, kii ne mënumaa jot Sëñ Tuubaa, kale ni kenn mënta mel ni Sëñ Tuubaa, kenn mënta mel ni Ibra Fall. Lan moo tax la Ibra Fall toogoon di ko def ñu di ko def? Lu tax? Lan moo tax? Ñun ay murit lañ, waaye ci Yàlla Yàlla.
Ñaan borom jàmm.
Mais ci Yàlla Yàlla de.
Ñaan borom jàmm.
Soxlawuñ dara, Yàlla lañ ittewoo, jaare ko Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru, yóbbu ci nit ñi ñu àgg ci Yàlla. Dëgg nag fu ñu fekk dinañ ko wax, gannaaw mën nañ ko lay, gannaaw mën nañ ko lay laa wax, danañ ko wax. Ku ko mënta lay nag bu ci dugg.
Ku ko mënta lay bu ci dugg, ku ko mën a lay nag dugg ci. Day leer nañ nii la demee, nii la war a demee tamit. Ñun nag abadan, même ñi ma bokkal yoon wi sax dañ may wax ne lu tax nga seexal, waaye amuñ lay. Soo ma ne lu tax nga seexal, su ma leen ne fu ko alxuraan dàq doo wax de, fu ko hadis dàq doo wax de, da ngay noppi rek. Man nag mën naa laa wax hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxal ne suñ gënoon diina nañ ko ko laaj. Te bi Yàlla wax sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen, dafa waxoon ne ku góor ki moo lay xamal wala ku jigéen ki moo lay xamal de, taxali ko woon de. Jigéen ñi dem leen ci góor ñi wala góor ñi dem leen ci jigéen ñi, fa mu ko indi? Jullit bu góor ak bu jigéen la waxoon nañ sàkku xam-xam farata la ci ñoom. Kon nag góor bu ko xam, jigéen mën na koo sàkku ci yow, góor bu ko xamul mën nga koo sàkku ci jigéen bu ko xam, mu xamal la ko. L'islam dafa direct, képp ku am xam-xam, xam-xam boobu mën nga koo jàngal say nit. Waaye li ma leen bëgg a wax, wat doom, wat doom, wat doom moom ñaan la wala lan la? Su fekkee ñaan la, góor mën na koo def, jigéen mën na koo def su amee xam-xam. Ñaan laa wax de, ñaan la, ñaan. Posé nañ ma question yi ci biir internet bi, ne ma sëriñ bi, dañu dégg ne da nga am taalibe bu gaañu, bu génne àdduna. Taalibe ba nga dem féetoo ko ca kanam, jullee ko, niiw bi féetoo la ci gannaaw ak mbooloo mi. Dañu bëggoon nag nga wax nu sa aslu lan la, lan mooy sa weeruwaay, lan mooy sa sukkandikukaay, moom lañu bëggoon nga wax. Ma ne leen sukkandikukaay bi jege na, waaye yéen, est-ce que niiw bu fi nekkul, loolu laa leen di laaj, niiw boo xam ne nekkul fi, est-ce que mën nañ koo jullee mbooloo mi? Niiw bu fi nekkul laa wax, est-ce que mën nañ koo jullee? Niiw bu fi nekkul mën nañ koo jullee? Ñi wax waaw nañ wax waaw, ñi wax leneen wax leneen. Damay laaj, niiw bu fi nekkul laa wax de. Miinuñ ko fi de.
Miinuñ ko fi, niiw bu fi nekk la ñuy jullee.
Hakka sa mi mbokk mi nee na mu ne miinuñ ko fi de, niiw bu fi nekk la ñuy jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga man niiw dafa tëdd, ma jëm ca kanam jullee ko. Julli niiw ñaan la, mën nga koo def ci kanamam, mën nga koo def ci gannaawam, mën nga koo def mu nekk fi, mën nga koo def mu ñàkk fii nekk. Luy lay bi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu wax Najaasi, nekk ci ñu tuddee ko léegi Misra, dëkk boobu ñu tuddee Misra. Najaasi nag ci waxu grec la wala waxu latin. Buur bu toog noonu lañ lay tuddee Najaasi, comme ni ñuy wax président bi Najaasi. Najaasi bi mu génnee àdduna, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saaba yi ne na ngeen dem dëkk boobu nga xam ne seen buur bi Najaasi la, dem leen ci moom, buur bu baax la, buur bu am yërmande la. Saaba yi dem ci moom. Boo gisee doo gis ci benn xare Jaafar te mu nekk saaba. Jaafar bi mu demee foofu la des, Najaasi la des, la toog. Ñëpp ñib si nañ, mais moom dafa toog. Buur boobu dafa mujj tuub ci Jaafar, Jaafar dugal ko ci biir lislaam. Keroog bi Yonent bi déggee ne te ëpp na weer, déglul de, ëpp na weer, Yonent bi dégg ne Jaafar, kii Najaasi génn na àdduna. Xam nga lu mu wax? Dafa jóg, mu ne saaba yi: "Jóg leen ngeen sàpp." Ñu jóg ñu sàpp, mu ñaanal Najaasi. Niiw bu fi nekkut, nan lañ ko mën a jullee ci niiw goo xam ne nag mu ngi tëdd? Damaa bëggoon ngeen def ci man attention bu baax. Heure bu ngeen gisee ma def dara, bu leen wérante, kaay leen nag ndànk rek ngeen laaj ma. Du uute sunna mukk, ci kawam lay teg. Ku la ko gën a dégg, ku la ci yee rek daf la ko gën a dégg. Te fi mu toll nii moom xam naa ne jàpp.
Nañ leen bunt te leer na ma ne jàpp nañ leen bunt. Lañ doon dàq yépp kenn mënatul am lay. Ñëw kay xanaa wax ci sa xelu bopp rëddëdëdëd wasila mënta nekk nit nangam nangam, waaye mënoo indi aaya de, doo indi aaya de. Ñoo mu neen nag ñoo mujj ba ca xol. Waaye boo gis ñaar ñu ànd di wax bu yàgg rek ñu uute, xamal ne dëgg gi ci kale la ne, ci kiy wax ak ñoom ci foofu la dëgg bi ne. Fi ñu toll nag ci lañ toll. Kon nag foofu sëñ Fallou dugal nañ fa sa numéro, dugg na. Képp ku mënta indi aaye nag mënoo indi hadis doo dugg, parce que soo duggee doo de. Waaye toog leen ma rendil leen indil ko Cheikh Moussa mu yàq bu bari. Salaamaaleykum. Yàlla Yàlla gërëm, Yàlla Yàlla may leen ndam, defal leen li ngeen soxla, fi ngeen bëgg ak borom bi yóbbu leen ngeen àgg saa yi wa baatin ci doole laa ilaaha illallah loolu mu rasulullah. Yàlla leen ko Yàlla defal. Jërëjëf.